Jërë ngeen jëf. Ba léegi rek, askan wi nga xam ne ñooy seetaan saa su nekk rek, jamono bi ñuy àddu suñuy kàddu nekk, nee na leen ñu ngi ci beneen atelier bi nga xamante mooy Mama Gueye Touba Création. Mama Gueye Touba Création nag nekk na atelier boo xamante ni ndaanaan dafa nekk def yi fi ndaanaan, kooku di madame Gueye, Mama Gueye borom Touba Création. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci ay xeetu baax baax, ñëw yu am classe yu am manantaan, nekk ci diwaan bu Wélingara ak li ko wër, nee naa leen gars yi fii rek la, ndax mën a waaxu xam yoon bee ko gën, waaye neex ngont xam fi ngay fanaane moo ko dàq. Ba tax na boo xoolee, ndeysaan, sama jinne caméraman jëlal ma lii. Ndeysaan, nii la ñuy duggee rek, nii lañ leen di nuyoo, ñu fas yéene ànd yéen dugg biir Touba Mama Gueye Touba Création, ñu daal di dem seeti gars yi lu ñu def ci biir, ngeen topp ñu, ñu ànd ak yéen. Ayca kon ba léegi rek, askan wi nga xam ne ñoo ñuy seetaan jamono bi ñuy àddu suñuy kàddu, ngeen di seetaan ba léegi rek, ñoo ngi biir Mama Gueye Touba Création, ñu fekk foofu ay ndaanaan yu mën seen liggéey, waaye xale yu dégg daace. Damay daal def nii rek, tàllal suñu mic. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Fan Seeni.
Fan Seeni, ñu fekk la Mama Gueye Touba Création, ngeen kuréel doy wax di waajal événement bi. Naka ngeen koy waajalee?
Événement bi ñu ngi koy waajal si jàmm.
Mbaa mu ngi dox rek?
Mu ngi dokkee, wante dafa metti torop.
Fan Seeni, yow ñu fekk la ci machine bi, ban façon ñaw ngay ñaw nii?
Simple laa dee ñëw.
Yaa ngi simple bi. Ndax simple bi dina jeex balaa tabaski bi jot?
Ankay, dina jeex incha Allah. Dina jeex.
Ndax xam nga ne yéen a ngi wàccee dëkk bi?
Waaw.
Dëkk bi yéen a ngi koy wàccee ba zéro.
Ñu ngi koy wàccee ba zéro kay, wante loolu doyuñu, dinañ lakka dëkk bi de su yàggee.
Looy wax nii?
Lakka dëkk bi la ñuy def.
Rek. Ci lii kon daal fii daal moom dara du doy. Lépp Mama Gueye Touba Création.
Ku bëgg lu nice rek mu ñëw fii. Mama Gueye rek. Si sansel nit. Moom di amu morom.
Ndeysaan.
Ku bëgg lu nice rek na nga ñëw fii.
Jaajëf.
Di nga am lu doy waar. Parce que ñëwkat yi dañ sawar. Mun seen liggéey.
Ndeysaan. Waxal waay. Jërëjëf. Aca mu ngoog, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. Ba léegi rek noonu la ñuy ànd yéen rek, ñu daal dugg ci biir atelier bi, ndax nee na leen fii dara du fi yomb, ndax Touba Création, Mama Gueye Touba Création la ñu wax, ndax yaakaar naa ne suñu ko waxee rek da ngeen xam ne ay ndaanaan la fa nekk, ndax lépp lu bokk Touba Création rek yaakaar naa ne du doon como. Damay daal dugg rek ba léegi ci biir atelier bi. Léegi rek ngeen topp ñu daal di ànd ak yéen dugg ci biir atelier bi. Asalaamaaleykum. Gars yi, nuyu nañ leen. Mbaa yéen a nga ca rek?
Te événement bi nii, macha Allah, neex na trop, parce que coupé courant bi bëriwul. Waaw, ñi ngi ñëw, clients yi ñi ngi ñëw nice, jël seen ñaw yi, ñëpp kontaan neen, macha Allah. Mama, macha Allah, borom atelier bi, mama di chéri Mouhamed Gueye, di Mama Création. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, parce que macha Allah mi ngi doxal affaire yi nu mu waree nag. Macha Allah, clients yi képp ku ñëw kontaan nga, fecc nga, def nga lu nekk, macha Allah daal. Xol bi fees na, kontaan naa. Man mi téeram, man mi téeram, ñun ñoo koy ñawal de, waaye macha Allah kontaan neen. Képp ku fi nekk kontaan neen. Place bi depuis ñu commencé événement bi ba léegi ñun ñëpp benn leen ci place bi. Man ak Birène ñu ngi fi, ak keneen ak keneen ñu ngi fi. Fii daal jàmm rek, ku fi ñëw daal jàmm rek, macha Allah. Yow sa bopp ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Barki Seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal suma yaay ak sama papa, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Maa ngi ñaanal Mouhamed Gueye, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na ko fi Yàlla yàggal ci barki Seydina Muhammad. Yàlla boole ko ndaw seen bii si barki laa ilaha illallah. Waaw, macha Allah, kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jaajëf, cant ak ngërëm ñeel.
Amaana am na lu bari lu ma war a wax, waaye xol bee fees.
Ndeysaan.
Si xol bi feesee, pour nga génnee loolu problème la. Wallahi Mouhamed kenn amut fayam. Dalay fay, dalay liggéeyloo, fay la, may la. Su la waree fay 5000, dina la may 2000. Soo liggéeyul sax, soo wàccee war a ñibbi sax, mu ne la am sa reer, sa reer 400 wala 500. Ah, loolu macha Allah, loolu neex na. Yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla guddal ay fanam ci barki Seydina Muhammad. Wallahi si xol bu sedd guy. Wallahi kontaan naa. Wallahi liggéey bi rafet na. Képp kuy ñëw yaa ngi ñëw lu leer nañ. Waaw, amaana daal xol bi fees na daal, kontaan naa bala may jooy. Macha Allah. Wallahi.
Jaajëf, jaajëf, rafet na, rafetati na. Yaakaar naa ne macha Allah, Babacar, ku ko dégg ku nekk xam na ni Babacar xol la waxee, ndax wax dëgg Yàlla lu nekk ci moom rek, macha Allah, moom la feeñal, mu nekk lu ama am solo. Ba léegi rek ñu ngi biir Mama Gueye Touba Création, ma seetaat beneen daanaan.
Góor gi, nuyu nañ la.
Maa laa fay.
Tur bi naka la?
Man Ansu.
Abdou, ñu fekk la Mama Gueye Touba Création, ngay créer lu doy waar, di waajal événement bi. Ndax ngeen koy waajee?
Ah, événement bi ñu si kawam ndànka ndànka. Ñu ngi try ndax ñu moo abantale, waaye ñu ñëw suñu boss yi. Waaw.
Lan nga ñuy wax ci seen boss yi?
Ah, suñu boss yi kay, ñu ngi gërëm gaay bu baax, ñu ngi over gërëm gaay. Because dañu lay over try trop. Waaw, every day dañu lay jox lu ñoo lekka, lekka duy manqué, dara duy manqué. So ñu ñuy jox ñu lu ñu liggéey. Dañu wanal bët boo xamante ne ñun dañ ñemee gaay. So foog ñu liggéey ak gaay yi. Gaay yi amuñ benn, kenn amul fi problème, kenn, ñëpp, kenn duy stress kenn.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, man kenn.
Jërëjëf Abdou, cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw.
Thank you. Jërëjëf. Acca kon ñoo ko gisandoo, nee naa ko kooku mooy Abdou, nekk fii rek ci Mama Gueye Touba Création. Ma seetiwaat keneen rek ci biir atelier bi ba léegi, nee naa leen du yomb benn yoon. Waxal waay, yaa ko tey. Ba léegi rek maa ngi ci biir atelier bi de, ah waaw, ndeysaan. Ba léegi rek ñu ngi biir Mama Gueye Touba Création. Ma daal di seeti keneen ci atelier bi. Góor gi, nuyu nañu la.
Waaye Ndiaye, fay nañ la.
Jaajëf waay, mbaa yaa nga ca?
Ah, ñu ngi si rek di góorgóorlu ndànk ndànk.
Ah, jaajëf. Tur bi naka la?
Man Birane Mbaye.
Birane Mbaye. Birane, ñu fekk la fii Mama Gueye Touba Création, nga ànd fekk say xale di toog teg lu toog lu am maanaa. Naka ngeen waajale événement bi?
Waaw, événement bi ñu ngi sant Yàlla rek. Fii daal ku kii rek ñàkk rek. Waaw, ñun de ba léegi sax ñi ngay ñëw, ñi ngay jël di ñëw rek. Waaw.
Ah, kon ne stop leen yéen?
Non, ñun du stop, ñun xamuñ stop, ñun dañuy jàll rek. Lu ñëw rek ñu filaale. Waaw, ñun xamuñ stop.
Kon nag ragalu leen ñaw yi daal?
Non, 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 hay, ñun dañuy bomb rek. Fii mooy nekk ak Mama Création. Xam nga luñ namm rek dañ koy toggantu. Kese.
Atelier bi ban ñaw moo fi gën a dox, ñaw góor wala ñaw jigéen?
Waaye fii design daf dee dox, ñëw simple bi daf dee dox, yëpp a dee dox. Yaa ngi cappa suma boss lu muy ñëw.
Waaw, yéen.
Ji nga lu mu nekk di ñëw, lu rafet lu mu nekk di ñëw. Moom moo nekk suñu boss, ku baax la, ku tabe la, lépp la. Surtout maa borom kilifa gi moom Mohamed. Xam nga moom jiw la. Du jiw bi saxee rek, njaboot gi day topp si kawam.
Mooy dëgg.
Waaw.
Mooy dëgg.
Moom daal nañ ko ñaanal Yàlla rek.
Ndeysaan.
Yàlla yàggal ko fi.
Macha Allah.
Mama moom sama waay la, xam nga moom maa moom xamante ne yàgg neen.
Ndeysaan.
Depuis Kaspa ba fii.
Ndeysaan.
Xam nga.
Dëgg la.
Mosuma am lu naxadi si moom, mosuma am moom tam lu naxadi si man. Ñun tam ñu ngi respect liggéey bi. Ñu ngi koy liggéey kii ndànka ndànka, di gooto gooto rek. Incha Allah yëpp ay baax. Mama moom sama waay la, ñoom Fat Seni, ñoom Mariama, ñoom Ansu, ñoom Alfu Seni.
Mariama Faramaren, non?
Waaw, mooy Mariama Faramaren. Xam nga, mooy loolu. Ñun daal ba léegi stopuñ, ñu ngay kii rek. Ñun doo ñëwee ñaw ñaw, du ñëwee suba suba sax, dañ koy jël ñu falaxe la.
Ah.
Waaw.
Mama Gueye Touba Création loolu la.
Ay, fii ma ne la luñ namm ñu toggante ko. Maa la wax loolu. Gis loo lii yëpp.
Ah, kon dafa mel ne ñaw yëpp pare na.
Waaye ma ne la fii, ma ne la yow doo indi sa xaftaan suba sax ñaw ko.
Ah.
Hay, indi lekk sama boss mu ngi nii. Doo indi mu dóor ko tëf tëf taxaw teg ko fële.
Jaajëf waay.
Ñun luñ namm rek dañ koy toggantu.
Ah.
Billaay. Hay.
Ndeysaan.
Yaa ma gën a Billaay, yaa ko tey rek.
Loolu neex na ci xol de. Atelier bi fa la nekkee, ku fi bëgg a ñëw?
Atelier bi mu ngi boori Johnson Nema. Bala nga, du fekkee Latrikunda nga jóge ko. Da fekkee Latrikunda nga jóge ko di ñëw rek. Mel ne kuy ñëw si jimbi rek. Waaw. Waaw, du fekkee Kostro nga ñëw, fekk dum bala nga, da ngay romb police station Wellingara bi. Doo, bala nga àgg si jimbi rek, doo laajtee rek atelier Mama Création rek, dañ la koy wan. Fii àdduna bi xale yi ndaw yi sax xam nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Ku bëgg xeetu baax baax yooyu, yan nomba la mën a kool?
Waaw, da ngay jël nomba yi rek, xam nga, ñu tasaare ko rek, mooy loolu. Waaw.
Acca, su ko defee rek dinaa jéem a dugg si biir gars yi tamit jox ma nomba yi nga xamante ni moom lañ mën a jokkooyee ak gars yi. Jaajëfal ko baax a baax. Kon su ko defee ma daal di jàkkaar leen keneen ci biir atelier bi. Ba léegi rek nee naa leen fii mooy Mama Gueye Touba Création. Macha Allah. Oh, waaye xale bi lu mu teg garaaw na. C'est te te te. Oh, waaye xale ba nga teg lu doy waar bay daam. Ah, soxna si, nuyu nañ la. Naka nga def? Tur bi naka la?
Mariam.
Mariama, Mariama Faramaren.
Déedéet, Mariama Sané.
Ah, Mariama Sané.
Waaw.
Aja Mariama, yow nga ne dooy déglu Faramareen waaye da nga déglu Wally, macha Allah. Yow su ko defee rek mama, ñu fekk la yaa ngi téye lu garaaw nag. Mama, waaye bii mooy ban nii xanaa?
Bi mooy Ñaw bi, bi mooy design.
ñaw bi. Design.
Waaw.
Lii grand boubou la wala taille basse wala lan?
Grand boubou la.
Oh, grand boubou ban, bu ji góor wala jigéen?
Bu jigéen la.
La ilaha illallah. Waaye xanaa lii mooy kii laal sama bàjjen.
Ki mooy Mama Création.
Ndeysaan. Di créer lu doy waar.
Touba Création numéro 2.
Ah, Touba Création number 2. Aca mu ngoog, jaajëfal ko bu baax a baax. Kon mu ngi noonu, macha Allah. Bàyyi daam su ko defee rek ñu jéem a seeti gars yi si biti, ñu am lu ñu jël foofu. Gars yi jox ma nomba yi nga xamante ni ku fi bëgg a ñëw moom la mën a woote tamit, da ciy am solo. Oh, macha Allah, waaye xoolal ma lii. Ma neex lool. Ñu fekk la fii ci Mama Gueye Touba Création, nga nekk fi, ànd fekk say ndaanaan di waajal événement bi. Naka ngeen koy waajalee?
Événement bi, xanaa léegi fu mu nekk nii start nañ ko si bisimilahi rahmaani rahim, di ko jeexale si alhamdulilahi rabbi alamin. Di sant Yàlla rek, maa ngi gërëm suma borom kër, di gërëm suma ñaari waajur yi. Suma borom kër tey place bi suma fi toogee moom la, ndaxte moo ubbi atelier bi, mu ne place bi jox naa la ko, def fa sa tur. Kon maa ngi koy gërëm di ko santa, aw ma fayam. Lu ma ko gërëm rek doyut te xeeb naa ko lool sax. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér bu yaram. Yal na Yàlla yokk place yi, ñaari place yëpp, parce que place yi ñaari place la. Moom moo nekk si beneen bu mag bi, mu ubbi bii tamit, man ma nekk foofu. Moom bosam mu si Cash Power Johnson. Man suma bos nekk fii Neema, balaa nga àgga si police bi, si boori gym bi rek. Waaw. Kon nag ñaw moom, métti na méttut. Su nekkee def nga ko ni ko client yi waxee rek, sa xol dina seeda. Waaw, ñaw moom danga try client yi kontaan rek. Client li mu wax soo ko defee rek di nga am jaama. Soo leen waxee bés, seen ñaw mu pare. Time boo leen ko wax rek nga try mu pare. Boobaa moom doo am benn jafe-jafe. Waaw, di ko wax ñawkat yëpp nag. Lépp lu ñu wax client yi, nañ try nañ ko def rek. Suñ ko defee rek ñu am jaama. Waaw, loolu rek la, waaye ñaw moom jafewut. Waaw.
Maman, ñu gis ne ni atelier bi, macha Allah, ay góor a fi nekk ak ay jigéen, ay xale yu ndaw yoo xam ne def lu toog lu am maanaa. Maman, naka ngay dundee ak sa gars yi ci ñaw bi, rawatina événement bi bu ñëwee ba jub si nii?
Lu ma lay wax rek, métti na méttut. Ñawkat yi moom defal ak ñoom ndànk rek. Lépp loo bëgg rek di nga ko am si ñoom. Waaw. Gis ma ñawkat yi ñu fi bari wuñ nag, parce que place bi yàgguta ubbi. Parce que amul sax at, amul sax 6 months, place bi yàggut. Waaw, waaye ñawkat yi fi nekk moom, kontaan naa si ñoom lool, ndaxte ñu ni ñaw lu set, ñu ni ñaw lu baax. Lépp lu ma bëgg si ñaw yi rek, maa ngi koy am si gaay. Kon nag di leen sant rek, di leen gërëm. Waaw.
Atelier bi ban façon ñaw la ñuy gën a ñaw? Ñawu góor wala ñawu jigéen wala naka?
Fii nag ñawi jigéen la ñuy gën a ñaw. Dañuy ñaw ñawi góor, waaye ñawi jigéen moo ëppa. Waaw. Ñu ne ñaw simple, di ñaw design ak ñaw bu ñuy wax gason, yëpp ñu ngi koy ñaw. Ñawi xale nag dañ koy ñaw. Ñu bari di ñuy ñaw ñawi xale, waaye man ñawi xale dama koy ñaw lool sax. Waaw, yu rafet.
Affaire yu tëgg si bam daal ngeen di def.
Billaay.
Maman, ñu gis ne ni macha Allah, ñaw yombul, rawat na jigéen. Macha Allah, ku nekk xam na ne jigéen ak métier am ñaw, nga bëgg koy dund, bëgg a gérer sa borom kër tamit, naka ngay dundee loolu tamit ak famille bi?
Dëgg la kay. Loolu lu ma la wax rek, nit moom soo gëmee sa bopp rek, di nga mën a gérer sa kër, gérer atelier bi. Waaw, lu ma lay wax rek, soo xëyee toppatoo sa jëkkër, toog, man damay xëy suba teel dem marché, toog añ, soog a ñëw si atelier bi. Su ma paree dem yekka, soog a ñëw. Kon nag jafewut, mun ngay gérer yëpp si noo ko buggee rek. Waaw, mun nga koy gérer ñaari yëpp. Waaw, ndaxte liggéey moom si la bokka. Waaw, soo amee métier ba nga koy téye bu baax. Waaw, waaye taxul tamit di nga gérer sa alaaji def ba mu baax daal.
Waaw, maa la ko wax. Non, xam nga sa waay moom, macha Allah, ndaanaan dafa bëgg yu baax. Moom ay xeetu baax baax ci lay dox. Macha Allah, ku xam Mouhamed Gueye ku nekk xam ko ak ay xeetu baax baaxam. Macha Allah, moom da koy dundal. Macha Allah, lan nga ñuy wax ci Mouhamed mi nga xamante ni moom mooy sa borom kër?
Mohamed moom aw ma fayam. Waaw, aw ma fayam moom. Mohamed, lu ma wax si moom rek doyut. Su ma naree wax lu nekk si moom, suba ba ngoon du jeex. Waaw, ndaxte jàmbaar la, am na diine, am na lislaam. Waaw, te jàmbaar la bu baax, man moom aw ma fayam.
Waaw, lu ma nar a wax si moom, su ma ko naree wax tey moom du jeex. Waaw, ndaxte sigil na ma, sagal na ma, lépp lu ma am rek moom la. Waaw, kon nag kontaan naa si moom bu baax, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér bu yaram. Waaw, Yàlla may ñu njaboot. Waaw, ñu toog ba njaboot yi fekkee daal, ñu fekkee njëriñi njaboot bi, waaw.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaan.
Atelier bi fan la nekkee, ku fi bëgg a ñëw?
Atelier mu ngi fii Nema, su nekkee Nema nga ñëwee, balaa nga àgga si police Wélingara bi. Waaw, bu nekk si police bi nag nga jógee, balaa nga àgga si Nema Johnson bi, si boori gym bi rek, jaakatam si opposite bi. Waaw, fii nag jafewut a xam parce que mu si kaw tali bi, soo ko fee Nema rek. Waaw, di nga gis Mama Gueye Touba Création. Number 2 la daal, waaw.
Mama Gueye Touba Création number 2. Ku fi bëgg a ñëw, ba number la mën a call?
770 3187. Waaw, mooy number bi.
Waxaat ko.
770 3187.
Ndax am na beneen number?
De, boobu rek mooy number, mooy WhatsApp, mooy direct call bi tamit. Ok.
Jërëjëf mama, cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw, kontaan naa lool sa seen teewaay fii.
Jërëjëf.
Di leen gërëm yow Sala Baye bu baax, kontaan naa si yow. Ndax saa su ne yaa ñuy bégal daal, chaque jour ñu di déggal suñu mbir si yow, kon nag kontaan nañ, di la ñaanal yow it Yàlla yàggal la suñ kanam lool. Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Doxal waay. Ayca, mu ngoog, jaajëfal ko baax a baax. Kon mu ngoog, fii mooy Mama Gueye Touba Création. Lépp lu ngeen bëgg si ay xeetu baax baax, ñëw yu am classe, am maana, am maanantaan yi, daw leen seeti leen, fii rek la. Ndax kat neex ngont xam fi ngay fanaan yi moo ko daax. Man Sala Baye maa nga ca biir doxal waay, yaa ko tey.